Lu amaat mbégte àndaat ak yéen ci rajo Futurs Médias ci xalaas bi njëkk ci atum 2025. Nuyu leen bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal atum jàmm ak salaam muy 2025 gi nga xam ne ci la ñu dugg. Ñaan sunu borom mu defal ñu ko muy atum xéewal, atum sutura, atum teraanga, may ñu wér, guddal suñu fan, di baalu ñëpp ak di wax ñëpp déwénati. Jiital ci nag suma waa ji ma toogal mu di Malal Diagne Junior. Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax bonne et heureuse année 2025.
Maa ngi laa wax bonne année, bonne santé, bonne promenade, Mamadou, ci 2025 jii ñu dugg bees. Mu doon at woo xam ni tubarkàlla dina dàq foofu 2020 2024, ndax 2024 bëri woon na ay ñaq-ñaq yoo xam ni Yàlla na ci Yàlla musal ci at mi nu ne. Te defal auditeurs yi jàmm ak salaam, ñiy xëy saa su ne diñu toog diñu xaar ci bureau yi, ci kër yi, ci hôtel yi, fu ne dinu bëgg. Ñu ngi leen di ziar, di gërëm tam ñi nga xam ñoo ñuy gunge ci xalaas, te di ñaan lim gi gën a yokk.
Muy partenaires yi.
Waaw, te itam di nuyu waa Àjjana.
Waa Àjjana muy waa Saint-Louis.
Waa Saint-Louis, waaw.
Jaajëf Diagne.
Tubarkàlla.
Foofu nga daanelee, foofu lay jëlaatee, muy partenaires yi nga xam ne dañoo am kóolute, confiance ci émission bii di xalaas. Saa su nekk ñuy ñëw di ànd ak ñun di sponsoriser émission bi, kenn du ñoom. Muy ñi fi jaar at mi ñëpp, di ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci at mu bees mi ak ñi ñëw ci at mi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Gërëm bu baax waa Dragon ñi nga xamante ne ñoom it yàgg nañu ak gunge ci xalaas, di leen jaajëfal. Ñoom ñoo ñu indil cuuraayu bant bi nga xam ne moo tax ñu tàggoo ak ay yoo ci nawet bi, indil ñu frotté bi tax ñu tàggoo ak yaram buy metti. Dragon, ñu leen di jaajëfal. Dañuy jaajëfal bu baax it ñi nga xam ne ñooy waa téléphone Events. Am na Hello 5, am na Hello 6, di téléphone yu baax te garantie, disponible fépp ci réew mi. Ñu ngi may wax ne am na beneen boo xamante ne ji war naa ñëw, war naa yegg si sax ci réew mi. Boobu téléphone Events la, baax na, yomb na te garantie na. Fii ak fan dinaa ñëw ñu waxtaane boobu téléphone. Optique Vision Plus Sénégal, borom di net partout et pour tous, di partenaire yu am solo ci xalaas, di partenaire yu am solo ci réew mi. Ñoom it dañ leen di jaajëfal bu baax a baax. Fàttali waa Sénégal rek ne seen promotion bi ñu nekk, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, mi ngi wéy ba léegi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Malaysia di déodorant bi lëmbee réew mi, Malaysia Uomo Vétiver, déodorant pour góor, Malaysia Fresh Care pour jigéen wala bonbon Malaysia di eau de toilette pour enfants. Ñoom it ñu leen di jaajëfal bu baax ci ni ñu àndee ak ñun ci xalaas. Gërëm également opérateur téléphonique bii di Yas, nga xamante ne ji moom moo neexal fête fin d'année yi, ndax ay forfait, ay ngañaay, ay taxawaay bu am solo bu mu am ci réew mi, rawatina ci fête yi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi ñu indil gàmmu vite fait bi. Sénégal kenn dootu leen présenté seen ay produits, kenn dootu ko présenté ci réew mi. Gamme la bu efficace, mucc ay ba noppi complète. Ñu ñëw nag bëgg a ànd ak waa Sénégal ci sedd bi. Bokk na ci ay lipolèvre yoo xam ne da leen di tàggaleeg tuñ yuy xar wala tuñ yuy wow, indi foot crème ngir tàggale nag tànk yu wow, tànk yuy xar wala tànk yu didim, ak yeneen ak yeneen. Ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fall frère, ñoo ngi leen di jaajëfal. Diagne, ñii ñooy partenaires yi, ñuy séentu yeneen ñi fi nekk. Ñu leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax ci ni ñu àndee ak ñun ci xalaas.
Tubarkal.
Diagne, xalaas bi ñuy tàmbalee.
Waaw.
Fan yi yëpp gaa yaa ngi koy dégg. Ñuy wax ne.
Di mbaa jàmm la.
Waaw, Babacar Diouf moo ma yónnee benn message.
Waaw.
Bon, naa xaar ba pare di jokkoo ceeg moom.
Waaw.
Xool ndax warees na ko wax fii am déet.
Acca.
Su ma paree dinaa ko waxtaan ak yow.
Ñu dem Malick.
Ñu xool.
Njombe la.
Déedéet, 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 bon, bàyyi ba ci kanam.
Acca, bismillah.
Xalaas bii, Diagne, ñu ngi koy waxtaanee ci réew mi fan yi yëpp. Moo di 31 ci guddi, dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne Suwaadu la tudd. Suwaadu Sow.
Suwaadu Sow.
Waaw, mais turu Jaari Sow lañ ko xamee. Ca Malika la dëkk. Kii di nettali nii.
Waaw.
Man bi ma déggantee ak papay xale bi, moo ma boole ak kii, ndax xëy na xol bi daa feesoon ba munta wax. Mu boole ma ak kii, mu expliqué. Nee na xale bi 12 at la am.
12 ans.
Waaw.
Waaw.
Jigéen la. 31 ci guddi, xam nga gars yi dañuy feetul tay ay pétard.
Waaw.
Ci koñ biñ dëkk également am céet bu fa am. Xam nga bu ñaari événement yi booloo, Da ngay jàpp ne fa la nekk.
day jaxasoo.
Nee na bi ñu demee ba ay 2 heures du matin, gisuñu ko, ñibbisiwul. Mbokk yi jóg di ko wër.
Parce que gone ak 12 ans ëpp na.
Ëpp na.
Ëpp na moom.
Ñu di ko wër, gisuñu ko, ba ci fajar ci suba si. Kër gi ñu dendal am fa ku dugg, mooy ñiy faral di nettoyer kër yi rek. Mooy femme de ménage yi. Dugg ci benn néeg di nettoyer, dugg ci salle de bain ba, fekk fa xale ba mu faatu.
Subhanallah.
Ni ñu ko fekkee, parce que nee nañ bi ñu koy fekk, fekk ñu ko mu sol yére. Ay yére dañu ko summi teg ko ci lal bi, moom ci salle de bain bi lañ ko fekk.
Moo tax ñuy ragal ne xëy na dañoo yegg ci kawam, waaye loolu amaguñ ci lu leer parce que ne nañ ñi ngi xaar autopsie bi. Waa ji nga xamante ne ji moo ko fa def, ndeke seen benn dëkkandoo la.
Ki ñu jàpp ne moo ko def.
Waaw. Boo xam ne am na jabar ba am doom.
Ay.
Moom waa ji, doomam ju jigéen ak xale bii faatu ñu naan ko Jaari Sow, ay xarit lañ, ñoo doon ànd.
La xawla wala xawta.
Heureusement nag jàpp nañu waa ji, mais déglul mu expliquer la.
Li xew benn meurtre la fii nii ci Malika, juste après ci terminus bi. Donc ñu ngi fa rey benn xale bu tudd Souadou Sow, papaam tudd Seydina Issa Laye Sow, yaayam Marème. Donc ci même koñ bi lañ ko reyee, koñ bi mu dëkk, fi mu juddoo, foofu la màggee, foofu la yaroo. Ki ko faat tamit ci koñ ba la juddoo, ci koñ ba la màggee, ci koñ ba la yaroo.
Léegi ñu bëggoon a xam histoire bi nan la demee, yéen lan ngeen ci am comme information, kañ la xale bi réeroon, nan ngeen ko gisee ak bi ngeen ko gisee nu mu demee.
Histoire bi liñ ci am mooy 31 décembre, comme bu minuit jotee ñuy taar pétard ak yooyu, ci wetu kër gi dafa amaale woon benn xale buy sëyi. Donc mu am ñaari événement yoo xam te ni nii dafa dëppoo woon. Léegi ñu toog gisuñu ko, ñu jàpp ni dafa ànd ak ñooñu demaale ci kii, parce que ci même kër gi la. Donc ñoom ñu ngi bàyyi seen xel ay côté 2 heures du matin que ni gisuñu ko. Donc nag ci lañ commencé def recherche yi ba bi ñu xëyee suba, parce que diggante 2 heures ak fajar sorewul. Bi ñu xëyee suba, kër gi ñu dendeel juste à peine six maisons rek, foofu la ñu jékki-jékki benn xale bu jigéen di fa yuuxu. Ndekete mooy mindaan bi nga xamante ne nii mooy liggéey foofu, moo ñëw fekk ko ci néegu waa ji, ci salle de bain wu waa ji, parce que moom moo njëkk ubbi après, parce que kër gi kër locataire la, mais waa ji moom fa la dëkk ndax kër famille wam la, mais famille wam nekkatuñ fa, moom moo fa nekk moom, mais ñeneen ñi ci des ay locataire lañ. Donc biñ demee ci lañ woowee ki ñu responsabiliser kër gi, mu ñëw. Après moom moo ko wax famille xale bi. Donc après si la famille xale bi ñëwee, koñ bi fees, voilà, mu ëndi li. Après si la police scientifique ñëw nañ, police Malika aussi ñëw nañ, kii aussi ñëw nañ, sapeur pompier yi. Donc après si lañ def constat yi, def nañ lépp daal, daanaka ba xale bi fi mu toll nii mu ngi ci morgue ba daal, voilà.
Mais dafa am ay information yoo xam ne dañu koy jot, ñuy wax ne ki ko faat dafa yegg ci kawam soog koo faat, loolu am na.
Anam bi ñu fekkee xale bi léegi, nit ñi seen xel ni dafa yegg ci kawam doog ko rey. Mais tey jii loolu pour ñu xam ko, il faut que ñu xaar autopsie bi ñëw. Donc autopsie bi moom moo ñu mën a révéler yan nan lañ ko reyee ak yan anam lañ ko reyee, moom dina ko wax. Te aussi moom jot nañ information que ni léegi jàpp nañ ko, police bi jàpp, police Malika jàpp na ko. Ñu ngi ko jàppee fële ci yoon bu yoonu Thiès bi, Ndukura, dëkk bu ñu tuddee Ndukura. Donc indi nañ ko. Donc élément wu enquête bi aussi dinañu wax ndax loolu noonu yëpp ñu wax ko ndax moo ko def, comme ça ñun ñi nga xamante ni nii dañ mën a wax ni da koo violé ba pare doog ko rey, mais am nañ njort ni da koo violé rey ko.
Anam yi ñu fekkee xale bi moo tax ñuy njoxtu ne dafa yegg ci kawam soog koo faat. Bu fekkee du naqari expliquer, ci yenn anam ngeen ko fekk?
Anam yi daanaka fekk nañ xale bi daanaka solul yére, dañ ko summi ba mu set. Voilà, donc moom mu nekk ci biir salle de bain bi def yaram di, donc sol solul woon dara. Donc yére yi nekkoon ci kaw lal beeg yooyu. Waaw, loolu moo tax nit ñi jàpp ni doon na ko yegg na ci kawam wala doon na jéem a yegg ci kawam, maanaam tentative.
Xale bi dañuy wax di 12 at la am, loolu dëgg la?
Waaw, 12 at la am, mu ngi juddu le 30 octobre 2012.
Léegi waa ji nga xam ne moom la ñu jàpp ne moo def jëf ju ñaaw jooju nga ne jàpp nañu ko, ndax dañ ko xam ci koñ bi, ndax moom dafa xamanteeg famille xale bi wala un inconnu la bu dëkk ci koñ bi rek?
Bu baax, ci koñ bi la dëkk, fi la juddoo, moom it fi la yaroo, fi la màggee, ci koñ bi la dëkk. Daanaka moom doomam, waa ji ci boppam, waa ji am na soxna, am na ay doom, doomam ak xale bi mu faat nii ñoo doon ànd. Donc koñ bi yëpp daanaka, Malika gi yëpp laay wax, ku ko dégg jooy nga, ndaxte def na la choc boo xam te ne nii xalaatoo woon ni nit dina mën a jël xale bu ndaw. Acte de barbarie la daal, nit dina mën a jël xale bu ndaw 12 ans ba ñu naan daa yegg ci kawam, yeggul ci kawam, ba faat ba kenn di ci am. Waaw, ji te li ci gën a garaaw mooy ñun ñëpp ñoo bokk même koñ bi, ñoo da ngay taxaw di seen këram, maanaam doomu waa ji ak doomu ak sama doom ak doom ji, ñoom ñaar ñooy ànd. Koñ matu sax 10 mètres diggante ñaari kër yi. Donc kon doy na waar daal.
Am ngeen xibaar, information ci autopsie bi, kañ ngeen war a am ci résultat yi wala jotawu leen information?
Non, ñun ñoo ko yóbbu woon. Voilà, man nii maa ko yóbbu woon ak papa ji.
Ñoo ko yóbbu, ñoo dem police def déposition bi. Jox nañ ñu benn papier pour ñu dem ci hôpitalu Yëmbal bi. Fa lañ ko denc, ci benn conservatoire la. Léegi dañ ñu xaar suba ñu xool ba xam CTO dina am place pour ñu dem def foofu autopsie bi. Donc dañuy xaar suba pour ñu mën a dem xooli ba xam dinañ mën ko yóbbu CTO pour mën a def autopsie bi. Mais corps bi moom fi mu toll nii mu ngi Yëmbal nii.
Ah, doy na waar daal.
Gis nga ci information yoo xam ne jot nañ ko tey, yu ci bëri sax ci journaux yi tey lañ ko bindee. Mooy loolu mu wax ne jàpp nañ waa ji, effectivement jàpp nañ ko. Ñu ko jàppee Tivaouane Peulh.
Da doon daw.
Waaw, da doon daw, waaw. Gis naa sax ci benn journal bu bind ne oto bi mu jëloon pour dem, chauffeur bi doon dawal oto bi, ci téléphone am la gaa yi sukkandiku ba jàpp ko.
Ñu ko localisé.
Waaw.
Dañoo xarañ.
Jàpp nañu ko. Et puis dégg naa it ñu ne nangu na ne moom moo faat xale bu jigéen bi. Waaw, ci ay wax nee nañu dafa bëggoon a yegg ci kawam, xale bi bañ di féqu, après ci la ko dóore, xoj ko.
Dégg Xale 12 at.
ba mu faatu. Billaahi. Dégg démb wax na ak papa ji, mais boo déggee ni wax nga xam ne.
Am na lu ko naqari.
Laa ilaaha, am na lu ko naqari.
Xale 12 at, tubaarkàlla.
Léegi nag xam nga luy wax ji.
Waaw.
Mooy na ci justice jóg.
Waaw.
Te yenn cas yu mel nii, ngir bañ nit ñi di jàpp ne dañ koo fàtte, day baax ñu ciy communiquer. Xam nga yaa ngi déggoon li xewoon Technopole ci mbirum Abdoul Aziz Dabakh. Ba léegi déggaatoo ci dara.
Ba léegi, waaw.
Donte sax yëf yaa ngi dox, comme li ñuy wax, temps de la justice n'est pas le temps de la parole. Dëgg la, mais xam nga day baax bu mbir mu tollee fii ñëpp yëg ko. Ñu ciy enquête di ci liggéey, léeg-léeg day baax ñu xam fu yëf yi toll.
Def ci point.
Exactement.
Waxtaanee ni fii lañ toll ci yëf yi, nangam sangam.
Dina tax mbokk yi xam ci lu nekk. Dina tax defkati ñaawteef yi teggi seen tànk.
Askan wi tam am ci xibaar.
Askan wi am ci xibaar Mooy comme liit nag.
Am na solo. Am na solo.
Ndax yu mel ni deewin wu ñaaw wi wala fàttin wu ñaaw wi dafay bëgg a jéggi dayoo.
Doy na waar. Ah, ci gone. Ci gone moom ëpp na.
Ëpp na.
Ëpp na, ëpp na.
Dañuy dem Touba. Waaw, kii benn waay la boo xamante ne ji dañu koo def jëf ju ñaaw.
Ca Touba.
Wallaay.
Ci Yàlla.
Dañuy changer baat, mais déggul.
Aca.
Dama am sama benn xarit boo xam ne dafa nekkoon Dakar. Léegi mu amoon benn camion jarga Grand Moulin. Bi mu amee Grand Moulin, après si la ñëw Touba, woo ma ne ma dafa bëgg a jaay jarga bi. Léegi si laa laaj sama benn xarit bu nekk fii, moom day yëngu si affaire coxé. Mu ne ma am na koo xam ne day mën na ko jënd. Bi mu waxee mën na ko jënd, mu jox ma numéro, ma woo ko. Bi mu ko woowee, ma daal koy expliqué jarga bi, mu ne ma na ñëw. Léegi su ñëwee danga may, su jarga bi wàccee dama lay avance 5 millions, nga may ma 15 jours, ma jox la 6 millions yi des. Léegi 15 jours yi dafa tombé woon suba la màggal. Léegi si lañ ko wàcceel bagage yi. Biñ ko wàcceelee, bi 15 jours yi jotee, si lañu waroon jox 6 millions yi. Après si laa ko woo, mu ne ma màggal gi dafa jege, te sama màggal dafa jege, da ngay bàyyi ba màggal passé. Après si lañu joxaat 500 000. Li mu joxaatee 500 000, bi màggal gi passé, ma fay bagante ba bagante fa quatre fois, ba na si jàppanteeg moom, mu joxaat ñu 1 million, mu des 4 millions 400. Mu jox ma ay sept rendez-vous yoo xam ne heure bu ma demee li ma wax du ma ko gis, heure bu ma demee li ma wax du ma ko gis. Après si laa woo ki ma boolewoon moom, ne ko sa waay dinaa ko yóbbu ci yoon, parce que xaalis man moom ma ko xaalis jàmbur la, te man dañ maa sonal si xaalis bi. Te li moo doon liggéeyee sax sama usine bi daanaka booy toog na lu ma parce que 2 mois, 3 mois yoo xam ne mënu ma leen fay, parce que si weccit boobu laa yaakaar, parce que entreprise bu ndaw laa yor di transformer kii ripaas, di defar aliment de bétail, yor usine bu ndaw. Bi ma renvoyé, ma expliqué ko sama waa ji, mu ne ko bu demee si yoon du fayee ko. Après si laa dem yóbbu ko si procureur bu Mbàkke, daal koy plainte foofu. Ñu daan may jox rendez-vous mardi, may jël si affaire bi mardi, indi ko si, ñu wax naa ko indi si brigade spéciale bu Touba. Léegi bi ma ko indee si brigade spéciale bu Touba bi, ñooñu woo ko, mu ñëw toog, mu ne fii ak 15 jours dina indi xaalis. Léegi 15 jours yooyu noonu, ma xaar 15 jours bi, mu ñëw toog di ko xaar. Xaar naa ko ba ay 6 heures, ñëwut. Après si laa dem laajte, ñu ne ma dafa dem Casamance. Ma dem si commandant bi, ma laaj ko, mu ne ma jour bi ñu fi jógee, bi muy joxe date bi, jour bi ñu fi jógee, nee na la leen procureur woo, nee na classé seen dossier bi. Waaw, ba pare waa ji nga xam ne moom laa seqaloon xaalis bi, nga xam ne moom ma joxoon bagage yi, kooku ci xaalis bi moom 2 millions 500 la ci am, 2 millions 500 la ci am. Te waaye mu ñëw jox 4 millions 500, 2 millions 500 yooyu waa ji man le 19 décembre bi ba le 22 yu téye na ma garde à vue, ñu téye ma police Ndaamaatu.
Ma garde à vue te 2 millions 500 la ci am. Donc man ki nga xam ne man maa ngi ko war a jox quatre, mu ngi ma war a jox 4 millions 400, 4 millions 500, comme mënulu ma ko dara. Fu ne yóbbu naa ko fa, ñu classé dossier bi sans suite. Kii amul ci lu dul 2 millions 500, yóbbu ma dem yóbbu ma si yoon, gars yi téye ma garde à vue 3 jours, ñu tëj ma ko ci grille bi. Xam nga loolu doy na waar trop.
Dégg nga, moom 4 millions 500 lay topp ki mu koy topp.
Kooku bàyyi na ko mu def lu ko neex.
Moom ki mu waroon jox 2 millions 500, kooku yóbbu ko ci yoon.
Ñu dugal ko ci grille bi.
Ci grille bi.
Lu ko fa génne?
4 jours. Dinaa la ko yeggaleel suba, mais suba tamit dinaa la indil confidence boo xam ne benn femme la boo xam ne bu ñu waxul ci moom. Ah, chaque jour nee na toog di xaru daal lay bëgg a def.
Toog di xaru de musiba la. El ñàgg viens.
Sëy bu compliqué ku ko jural.
Mi ngi sëy ba léegi?
Waaw.
Sëy bi dafa compliqué.
Compliqué.
Am na cay doom?
Bàyyi ba suba mën la ko confidence.
Ah.
Am na cay doom, te li ci gën a doy waar mooy doom yi ñett ñi ay autiste lañu, kenn ki daa handicapé.
Autiste mooy lan?
Mooy ñi nga xamante ne ay xale yi nga xamante ne ji dañu am feebar, seen cër yi du nangu.
Waaw.
Voilà.
Oh, baajo bi.
Loolu nag lañ koy xeexe nag.
Laa ilaaha illallaah.
Wujjëm moo koy xeexe.
Li ko dal seddul de.
Xale bi day wujje. Mi muy am 16 ans lañ ko maye.
Oh.
Suba ma jox la ko.
Suba dinaa ñëw. Ana er ñàgg?
Ayca Lita.
Viens.
Optique Vision Plus.